Fii rek la xew ci Ndakaaru, soriwul fii nii rek suñ ginnaaw.
Fii nii.
Jéggee ñaari voies yi jaar nii.
Fii nii.
Liberté 6 gi, waaw, continuer dem na leen ci kaw, waaw. En tout cas daal, xale bu jigéen bi daal, alaaji, 18 at la am.
18 ans.
13, astafurlah. 13. Di liggéey ci benn kër. Waaye daal njaatigeem li daal, alaaji, ñu ngi sentir ne diwang ci buntu kër gi, diwang ci buntu kër gi, ba benn instant mu woo ko, woo ko, dégg ko. Génn gis fa peel baag, bale baag, bagage sa gone gi doon jëfandikoo, gisatul gone gi.
Waaw.
3 semaine toogoon na fa nag ak diw.
Waaw, xam nañu ko mu fa toogaloon.
Ah, alaaj daal, ba biig ba démb.
Waaye xam nañu ko mu fa toogaloon.
Waaw, parents yi yëpp jóge nañu dëkk ba, dikk nañu. Mbir mi daal, niñ ko expliqué daal,
Ah.
moo raw film. Ba nii may wax ak yow, gone gi kenn teg ko bët. Fu ñu dem seetlu yi, ñu ne leen góor moo ko jëlee fa mu ne, teg ko ci loxol jigéen bu mag. Bu leen ko kenn waxoon ñu ne waaw, bu leen ko ñaar waxoon ñu ne waaw, waaye fu ñu dem loolu lañ leen di wax.
Góor a ko jël teg ko ci loxob jigéen ju mag.
Waaw, te ba ñuy mujjee gis gone gi it, diwa toogoon foofu noonu.
Gone gi ñaata la am? 13.
13 ans.
Kooku de xamul lu muy tege diil de.
Ah, man de, man xam naa ne dem bi day te ñoo déglu njaati géem.
Nañ ko déglu.
Acca, bisimilah.
Benn dimanche la, mu yeewu 8 heures, man ak moom ñoo yeewandoor. Mu yeewu, ma ne ko dama weer sa yére yi. Mu weer yére yi ba ñëw, ma ne ko ummi, dama jëndal ma omo ma sangu. Mu jëndal ma omo ba ñëw, ma ne ko baleel couloir bi rek. Mu bale, ma mu bale, muy bale couloir bi. Léegi man ma dugg. Waaw, bu may dugg fekk naa benn xale bu góor toog ci pied bi. Mu toog ci pied bi. Léegi man na dem sangu, xalaatuma woon sax lii dina am. Ma génn benn instant, mais nit ñi ne ma woowul ummi. Ma woo ummi, ummi Jóob, ummi Jóob, ummi Jóob, dégguma. Ma génn jël sama sarbet woddoo, ma ibbi bunt ba, ma fekk bali beeg peel bi. Gisuma ummi, gisuma xale bu góor bi. Nii daal la laa si toll. Waaw.
Loolu boobu léegi ñaata fan la?
Léegi def na 3 semaine.
3 semaine.
Waaw, 3 semaine.
Boobu léegi yéen a ngi wër.
Boobu ba léegi ñuy yor, fu nekk lañ dem, fu ñu dem nag dañu wax xale bu góor bi moo ko yóbbu teg ci loxo meer. Fu ñu mënta Waaw, fu ñu mënta dem, dem naa lu ma sama liggéey sax dama ko arrêté, liggéeyutuma, maa ngi nii.
Loxo meer. Moom dégg na wolof?
Xale bi dégg na olof, saalum saalum la.
Ah, moo nekk nii.
Waaw, moo nekk nii.
Ok, papa moo tudd Mbaye Diop.
Mbay Jóob, waaw.
Yaayam Khady Diop.
Xadi Jóob, waaw.
Bawu Diop mooy village bi.
Mooy village bi mu jógee, waaw.
Arrondissement.
Waaw.
Nioro.
Njooro, waaw.
Ok, d'accord. Ñu dénk ko kan? Soxna Ndiaye.
Soxna Ndiaye, Liberté 5.
Ok, léegi xale bu góor boobu mu toogaloon, yow xamee nga ko?
Xam nee naa ko. Waaw.
D'accord, seen koñ la dëkk xanaa?
Waaw.
Léegi nag yéen waxtaan ngeen ak moom?
Déedéet. Bu ma demee police ba ñëw, bu ma demee police ba ñëw, ma dem ci maama ni ñu ne ma loxo xale bu góor moo ko yóbbu, xale bi demul boppam. Ma fekk fu mu taxaw, ma ne ko yow yaa yóbbu xale bi, waan loxo xale bu ñëwulee man nag am naa fu may dem ak yow, waaw.
Mais bi xale bi réer rek léegi, est-ce que dem ngeen police ak yooyu?
Dem nañu police, police la ñuy dem ni daan waat sax. 10 heures la ñu convoqué.
Encore?
Encore, waaw. Waaw.
Waaye porté woo leen plainte kenn da yéen?
Déedéet, parce que dama soupçonné, waaw.
Amoo leen ay preuve nii quoi?
Amaguma preuve.
Yow daal, en tout cas daal, yëg nga ne moom daal mi ngi bale ci.
Muy bale, waaw.
Loolu moom wóor na la.
Wóor na ma.
Après nga génnaat.
Ma génn di ko woo, gisuma ko.
Gisatoo ko?
Waaw.
Bi mu ñëwee sa kër ak léegi, ñaata diir la fa def?
3 mois.
Def na fa 3 mois.
Waaw, tabaski bi mooy tabaski laat ki yoon.
Ok, mais moom mosul jékki-jékki dem?
Musul dem, xamul dem, musul ñëw Dakar, mu ngi soog a ñëw Dakar.
Ah, mi ngi doog a ñëw Dakar.
Mu ngi doog a ñëw Dakar.
Mais daan nga jokkoo ak ay parents ak yooyu?
Ko tantam bu ma jox, bu ma ko jox, moom ñëw na fa. Temps en temps moom ma woo ko, moom ñëw na xool xale bi. Waaw, nu mu toogee mu kontaan, xelam dal si xale bi daal.
Da doon fanaan wala day wàcc?
Dafa dem fanaan, man lañ ko joxoon. Foofu la dëkk.
Ah, ok, ca kër ga yow lañ ko jox.
Waaw, man lañ ko jox.
Ok, d'accord. Mais léegi dëkkandoo yi nag moom la, amul kenn koo xam ne sax fekkee na?
Amul. Amul kenn ku fekkee nag. Parce que 8 heures su suba de benn dimanche, xam nga dimanche mooy loolu.
Nit ñi dañuy xaw a
Dañuy xaw a ñeen naaje yeewu, waaw.
Mais boobu ba léegi nii yéen déggu leen ko fenn?
De fenn, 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 fenn.
Xanaa moom amul téléphone?
Amul téléphone, joxuñu ko téléphone. Waaye papam dafa waxoon, bindoon na ko benn numéro téléphone pour moom. Bu mu ñëwee nii, affaire bi mu amee la papam wax, ma ne ko man Oumy Diop musuma Jox numéro téléphone, wool ma sama papa wala wool ma sama mag. Magam mu ngi ndekk axaar Yàlla di li ñaw. Waaw.
Mais daal yéen daal mosoo leen a xëy mu dem.
Mu dem musul Fa billaahi musul am.
C'est la première fois.
Musul am.
Te tam mosoo leen koo dégg tam mu jàppante kenn ci koñ bi?
Déedéet, musul, déedéet. Moom du génn. Du génn nag.
Moom daal liggéey rek après duggaat ci
Après dugg ci biir kër gi.
Mosul ak am kenn tamit problème seen dëkk tam fa mu jógee?
Déedéet.
Ay waajuram waxuñ la ko?
Déedéet, waxuñu ma ko, déedéet. Déedéet.
Est-ce que amoon na ñu mu doon fréquenté ci koñ bi?
Musul de, man xale bi du génn, amul xarit. Xale bi daal du génn. Te bu xale benn xarit mooy sama doomu rakk maam naa, moom lay foowal foofu ci biir kër gi kese kese. Buñ koy yónni sax yenn saa yi moom lay àndal.
Mbokk jànqam yi nekk Dakar tam fii di liggéey tam xamu ci kenn?
Déedéet, moom xamu ci kenn, xamu ci kenn amet, xamu ci kenn kenn.
Ah, loolu moom doy na waar di.
Doy na waar trop.
Nga ne ñetti semaine.
3 semaine. Léegi Ba léegi.
Ba léegi. Jotoo leen ko téléphone?
Jotuñu téléphone, jotuñu dara. Léegi papam jóge na Dëkk ba, may ànd ak moom fu ne, fu ñu mënta dem, benn baat bi la ñu wax: xale bi demul boppam, dañ ko yóbbu.
dëkk ba.
Te ku ko yóbbu góor la, teg na ko ci loxo jigéen bu mag. Loolu rek nay dégg, wante ñu ne dara jotu ko, muñ ko teg foofu rek.
Ah, mais moom tamit.
Waaw.
Moom xanaa fi ñu ko yóbbu kon dafa sori.
Ah, man daal fu ma mënta dem, fu mu mënta dem, même wax la ñuy wax. Dem nañu sant Guinée, dem nañu man ak papam fépp ak Géejawaay, fu ñu fépp fépp fu ñu mënta xalaat rek. Dem nañ fa.
Mais est-ce que hôpital yi itam yéen a ngi fay wër?
De, demuñu ci hôpital yi, wante gis sant Guinée yooyu fi ñu dencee xale yi, ay xale yi di fàq yooyu yëpp dem nañ fa nag. Waaw, gisuñu ko. Bàyyi na wax sama numéro téléphone ak photo xale bi yëpp pour bu feeñee ñu woo ma.
Léegi yéen ku ko gis nag léegi ban numéro lay woote?
Numéro Soxna Ndiaye. 77 412 52 12.
Waxaat ko.
77 412 52 12, Soxna Ndiaye.
D'accord, merci beaucoup, merci.
Jërëjëf Ahmed.